Cheikh Yérim Seck, bés boo bàyyil président Ousmane Sonko, say mbir dina gën a weeru. Weeru nga ci live, ñu ne waat déet, say ex jabar dina corte corte.
Naby Vision.
Yow maag yow bu ñuy guerre yaay perte. Yaa ngi war fépp nag naan Pastef la bokk. Ku bokk Pastef di sëy ak yow du ëmb, du la toppatoo, du la taxaw ni mu la taxawoo. Nee naa la nga arrêté, man mënoo maa yàq. Saa yoo ma bëggee yàq samay jinne ñëw weer la noq la, Yàlla man la àndal. Arrêteel nga noppi. Boobu ba léegi waxuma. Noppil, mais tais-toi. Yow noppil. Yow fo nii noonu affaire yi di kii de. Man baju kanam la maa koy fajal sama bopp. Ñii di wax nag ay danga war a bàyyi live bi, danga war a bàyyi TikTok, nangam nangam. Eh, arrêté leen seen yii. Man maa ngi erreur de casting laa def ci Yirim, damaa juum. Damaa juum man. Dama ko nangu. Parce que juum paasewul nga fekk ndaanaa na duulkat yi nga sëy ak moom mu dem ci live Adamo ne yow duulkat nga. Message yaa ngi nii. Mu ne on dirait que tu fais confiance à cette dame. Fekk ne semaine derrière la ma xale bi njëkk a bind.
Naby Vision.
Ñu waxtaan. Ndeysaan. Tu fais confiance à cette femme. C'était à cette femme. Je te dis juste de faire attention à elle. Elle n'est pas l'amie que tu prétends être pour toi. Fais attention à toi. Foofu rek laa mën a yem. Xale bi loolu la ma wax. Man je fais exprès. Maa leen gën a nekk bandi. Sama doom bi de xaru sama lii man bëggatuma woon.
Cheikh Yérim Seck. Moytul président Ousmane Sonko.
Parce que je sais tout ce qui fait avec Yirim. Dafa am yoo xamante ne une partie dama koy tëb. Mu ngi ci internet bi ba bëgg dem xool.
Président Ousmane Sonko.
Ma ne ko je m'en Le jour où tu as envoyé des messages.
bàyyi la ak suñu borom. Te Cheikh Yérim, ba tey Yàlla pareegul àtte la ak Ousmane Sonko. Li lancement la, film bi dëkkagul. Cheikh Yérim, dugg nga ci laay bay wax ba ñu weer la. Ñu ne waat déet, sa jabar ji nga xamante ni di ngóone deful dara ñàkk fayda, nekk jigéen ju baax nag, xëy na am xamoo valeur am. Ngeen bokkoon li ngeen bëgg muy seen Ousmane, seen Macky Sall. Waaye ngoone jigéen ju baax la. Li ma xam ci moom rek laay wax. Ngoone jigéen ju baax la, jigéen gënu ko. Daa daje góoru boo xamante ne góoru kàccoor la, muy sa compagnie gii.
Naby Vision.
Ngoone dafa daje góor gu kàccoore, mooy yow sa genre yi. Continuel di tooñ Ousmane Sonko, di nga gën a weeru ni géej.
Nuyu naa leen, ziar leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Cheikh Yérim Seck, man ma ne li ngay diwoo xeeñoo woo ko. Gis nga ku ñuy jiiñ dëmm ñu fekk la ngay soccoo yaxu liir, yaay dëmm bu mag bi. Sénégal nag xam nga luy problème bi, dañoo jël lépp lu ñëw rek ñu politiser ko, def ko ay par parloo. Gis nga loolu ngeen war a bàyyi teg ko fee. Cheikh Yérim Seck bi mooy ñetti yoon ngay toroxal ay jigéen, ndax ku benn yoon waa ñaari yoon, mais ñetti yoon sikk bi ci yow la ne. Cheikh Yérim Seck jiiñ nañu fi mbirum viol, ñu ne déetawaay nga takk xale bi ci 2S consommé ko toroxal ko, ñu ne déetawaay nga ñëwaat ci Ngola Diva. Cheikh Yérim Seck lan la? Kon yow li ngay yàq Ousmane Sonko, Ousmane Sonko sax moo la tane. À chaque fois ngeen di toog ci plateau yi di bëgg a rey nit ñi, nit ñi bëgg jël lool di ko politiser di faral. Cheikh Yérim Seck ku la faral naa fekk la, man maa ko wax, man laa tigresse. Gis nga jigéen doo ko lu am ci yow yaakaar ba pare nga jël ko takk ko ne dama koo bëgg, takk ko ba mu am ci yow yaakaar ba pare nga utiliser ko ba pare sànni ko. Nañu waxante dëgg, ku la waxul dëgg ku ne mi ngi lay wax waxi fen. Adamo nag li mu def dama cee ànd 100%, ndax Adamo su ko neexoon kenn du dégg seen conversation yéen ñaar, day tëj micro bi, mais si plateau bi la la teg, ndax da nga bëggoon toroxal jigéen, Yàlla toroxal la. Nañ waxante dëgg, ngeen bàyyi seen yëfu naafiq yi. Cheikh Yérim Seck sikk nga.
Naby Vision.
Mbiru politique bi ngeen di teg fee, wax dëgg nag, waxtaan wax dëgg ca la. Cheikh Yérim Seck bàyyi jigéen yi ngay toroxal, mais jigéen nag ku ko toroxal ku ne Yàlla toroxal la bëccëg ndar kàmm, loolooy wax ji. Bàyyi leen yëfu naafeq yi di faral Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck kenn du ko faral ci toroxal jigéen yi muy toroxal.
Ñaata yoon? Ñetti yoon ñu lay di jiñ yëfu jigéen. Boo toogee ci plateau yi di rey nit ñi, di wax, di chroniquer, di wax yoo xamante ne amul bopp amul genn. Nañu waxante dëgg. Jigéen ñi ngay toroxal, tegoo ko fenn, tegoo ko fenn. Mohamed Balde, xaw ma maa déggul français, xaw ma say li nga bind moo baaxul. Accusé ma Cheikh Yérim dara. Viol bi ñëpp yëg nañ ko ba ñu tëj ko. Gone gi ci 2S moo ko takk, ñëpp yëg nañ problème bi. Moo Ngola Diva, mosuma gëm Ngola Diva ni Cheikh Yérim takk na ko. Démb ba mu génnee wax laa gëm ne ni Cheikh Yérim takk na Ngola Diva. Kon Ngola Diva bu manqué manqué ba jël problème am saaf ko ci réseaux sociaux bi, Cheikh Yérim manqué na manqué boo xam ne dem na woo Adamo naan ko waxal li Ngola Diva te bu ma ci feeñ. Ma ne ngeen bàyyi yëfu naa fekk yi, loolu laa leen wax. Ndax Cheikh Yérim bu doon keneen la, kenn du wax ci moom, mais Cheikh Yérim day toog ci plateau lu toll ni président de la République mu ne da koy wax dëgg. Kon kooku noonu war na moytu ñu koy waxal jëf ci côté boobu laa waxee. Ndax Cheikh Yérim du quelqu'un, Cheikh Yérim du n'importe qui. Cheikh Yérim àddina ñoo ko xam. Kon buy def na moytu, na bàyyi di toroxal ay jigéen, ndax lii yëpp toroxal jigéen la.
Naby Vision.
Viol bi tëj nañ ko moo xam, mais takk bi mu takk gone 2S dëgg la, takk bi mu takk Ngola Diva dëgg la. Kon nag ku ñuy jiiñ dëmm laa la wax, ñu fekk la ngay soccoo yaxu liir, yaay bu mag bi, wax leen dëgg, ngeen bàyyi yëfu naa fekk yi, arrêté leen, arrêté leen. Loolu laa leen wax. Te li ma la wax nii ba suba kenn du ko génne. Man faraluma kenn. Bu desee rek ci politique, Cheikh Yérim Seck laay faral, mais bu desee ci dëgg en tant que ñu génn ci Sénégal, nañuy wax dëgg te Yàlla tax. Waxante leen dëgg waaye ngir Yàlla, dee leen àtte dëgg, bàyyi leen parparloo, day jaxase dëkk.
Dakar ci boppam ñoo war a génn. Ana waa Dakar, génn leen. Dama ne sénégalais, sénégalaise, woo naa Ndakaaru njaay jël joor, woo Kajoor ak Bawol, woo Siin ak Saalum, woo fukki penc yeeg ñaar. Nee naa leen kaay leen may ma nopp bu baax bi. Tubaarikàlla macha Allah, sama xarit bi, sama xarit bi nga xamante ne nii ma ne la dawuma ci ëkkin. Kookoy kan? Ngola Diva. Tubaarikàlla macha Allah, xale bu jekk bi, xale bu gën bi, xale bu riis bi, xale bu téye ay preuve am nag toog ak moom. Tubaarikàlla, ku ko fontoo mu ñuus la. Jël leen angle, ma jël angle, ñu toog jàkkaarloo. Dama ne mbir mi dañ koy péncoo. Tubaarikàlla macha Allah, Ngola Diva, sama jeeg ba ca France. Tubaarikàlla nag, yaa jënd sa hamburger bu 4500.
Naby Vision.
Yaa jënd sa 14 kilos ñebbe et yaa ko saam en quatre parties. Yaa dem central, yaa téye téere ba ci sa loxo, waaja ñëw nga nuyu ko, jox ko ko. Et yow yaa toogaat ca biti xaar waa ji ba mu génn ba bañ ko ba ren koo yóbbu central. Tubaarikàlla, nga téye sa muusu ndox, yaa tuur oto ba jàll ci kaw, nga ñàddam ñàddami dox duuti central. Te leen angle tey ngeen di dégg daali démb, dégg daali tey, dégg daali masaya. Nee naa la Ngola Diva, yow loxo bu la bàyyi loxo gi taxaw doo dee ci loxo. Luy waay di ñaan Yàlla na Yàlla ñaanal mujj gu rafet, waaye lu muy ñaan lu ne na ñaan mujj gu rafet. Ndax nag tubaarikàlla masàllaa, koo xamante ne nii papa naa journaliste mi nekkoon fii di wax ak président, woo président nga wax ak moom, homme d'affaires oo homme d'affaires nga am ak moom ak kii. Tubaarikàlla nag, Ngola Diva, xale bu ndaw a ndaw a ndaw, xale bu jekk bi ñëw wàccee la. Nee naa la bu doon heure élection la, 18 heures jot na, dépouillé nañ. Waaye nag ngoo gañe nga Pikine, ngoo gañe nga Parcelles, ngoo gañe nga Géejawaay, ngoo gañe nga Mermoz, ngoo gañe nga Kaolack, ngoo gañe nga Kaffrine, ngoo gañe nga Sébikotane. Waaye ngoo nag yaa gañe nag à 100%.
Naby Vision.
Sama waa ji, Yàlla xolam lay fay. Tubaarikàlla, ngoo nee naa la yaa yor ay preuve. Ngoo ba mu génnee kaso, yëre bu noir blanc ba yaa ko téye nag en main. Laa ilaaha illallaah, xaaral ma defaraat tagal. Ngoo nee naa la ci réew bi doo torox, ndax dangaa am ñaanu waajur, am ñaanu xarit, am ñaanu mbokk ak am di jàmbur. Nee naa la yow koo àndal dimbali nga ko, sa alal du la boole kenn. Moo tax nag papa naa journaliste ma ne ko wàccee nga ko en direct, live en direct nga ko wàccee tey. Réew mi yëngu na nag sama waa ji. Nee naa leen piran du kiil, courant du pile, te ku bëgg a jooy rek tooñal ku la mën. Ngoo yaa ko mën nag, ku ko mën a ko mën a defee nii mu ko defee. Tubaarikàlla, ba ko fekkee ca kasa ba muy lox di kat-kat yi, nga ne ko hee, duma la fi bàyyi, da ngay ñëw ñu ñibbi. Yaa dëggal sa bopp nag, yaa gore, yaa am dignité ak personnalité, yaa asaalawul sa bopp. Sama xarit nga, maa ko assuré fii. Ngoo sama xarit nga, waaye nag xarit dañ koy tànn de, xarit dañ koy tànn.
Ànd nga ak nit, wóolu ko, sopp ko, loo xam wax ko, loo am jox ko, tubaarikàlla mu ëlbati ko jam la digg ginnaaw. Te ngoo nag tubaarikàlla sa xarit bu jigéen bi noonu la la def. Ngoo nee naa la loxo bu la bàyyi loxo ngi taaw xolal doo dee si loxo. Yàlla ñu Yàlla may mujj gi rafet. Barke yonent bi yaa tëye say preuve. Audio yi nag noo ngoo bandi nga nag.
Naby Vision.
Ngoo borom jinne yi. Ma ne ko papa naa journaliste dafa xamul lu muy def. Ku fekk ay borom jinne nga dugg ci moom, bu koo trahir, bu ko taf tafee, bu ko mbiij ak mbaalo, bu ko def comme ni nga def yeneen jigéen yi. Xamoon nga ne du la jig nag. Ngoo am nga ndam, gagné nga élection yi. Ngoo la diva, tu remportes les élections à 100%. Bureau de vote bu ne dóor nga leen, bureau de vote bu nekk danga ko faa dóor ba mu tëdd. Bassirou Diomaye la ñuy xaar nag mu woo la rek daal di lay souhaiter nag tubaarikàlla ne la gañe nga. Super play ku corrigé yaa xam.
Salaam salaam, nuyu leen, ziyaar leen, di leen jox seen wàccuwaay. Bu leen jaaxale de, dama jommi comme yéen moo ma tax a génn. Dama noonu duma gaaw a defaat vidéo, dama tàyyi man. Sénégal dëkk bu neex la. Man nag kaawu Yirim ak Ngoone Jaañ duma ci wax, xam te duma ci wax. Ak Seydina Ousmane moo génn rek te des na. Ngoone yow, Ngoone Jaañ, yow Ngoone Jaañ, man la Mami Salaam, yaa ngi may gis nii. So si fi sosal Ousmane Sonko, xamoon nga ne moos lii du jaas di nga ko am. Sama wax ba ma la ko waxee ca live ba ma la fekkoon, xamoon nga ne lii lu doon gan ci yow. Bàyyi leen ruux gaynde. Du da ngeen di songu gaynde, doo leen xam leen dal di ngeen noppi. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man ay ree moo ma jàpp fi may wax ak yéen ni.
Naby Vision.
Soxna soosu sëy xale bi ñuy wax ne dafa am 25 ans. Sénégalais yaa leen metti, yaa leen mën a lijjante soxla jàmbur, yaa leen mën a dugg ci seen yoon nekkut. Sénégalais mooy am kër guy bax, seen fos yi dañuy bax bay bël la xoole di ball ay dem duus doon ko tànk tuur de. Ñuy wër yi nga xam ne seen kër xoola ndox mu neex mooy ball. Ñi ci bari ñi génn di wax seeni mbokk ñu ngi ci Europe bi, ay màggetu tubaab la ñu sëyal. Te gis nga màggetu tubaab yi ak ñoo yées. Am na benn xale bu góor bu mosoon a génn de, nee naka laay def ba tàqalikook tubaab bi, këyit laa ci doon wut. Tubaab bi ñàpp ko saa koto ñàpp sa ñàppaara. Ana ay mbokkam génn nañu wax ba mu naan yaay wax ci li xale bu góor bi doon yuuxu, xamoo leen ko de. Gis ngeen tubaab yi jigéen ñi bu leen neexee dañuy toog semaine bi seddaay bee ci raw benn yoon la ñuy sangu, seen teppax yi dañuy saw ba pare jug fomp ak këyit dem duus fomp. Te seen foofu noonu danga fay sëgg para force coop leen, danga fay sëgg coop leen wala nga génn seen kër yi. Yéen xaalis yi gën a xaraam ngeen di lekk, xaalis yi gën a salte lañ leen di yónnee, ndax ci dundu tubaab boobu la ñuy dundee, di dundu kasara. Su leen neexee seen doom yi du ñu julli, du ñu woor, parce que tubaab yi seen bopp dafa am lu ci nekk, dañ lay utiliser yow góor gi, tànk yow jeexoo ñoom duñ la yàlla. Kii xool xale bi xool ko ba mu doy ko mu sëy ak moom, yéen ngeen ñëw sénégalais bu ne ŋàbb sa bii di wax. Man parfois man yenn yi su ma ko gisee jaaxaluma, parce que ci Europe bi laa dëkk. Danga ciy gis màgget Suède si takk seen bagage yi dem Gambie.
Naby Vision.
Gambie lañ yëpp ñoom. Maanaam na ci boo xam ne xoolal fii laa toog ci télé Suède si di seetaan kii ba ca Gambie, ñu def ko émission Gambie. Xale bu góor bi 28 ans, meeru Suède bi am sos da ngeen di wax. Ma ne xale bu góor bi 28 ans la am, xaw ma 27 27 ans, meeru Suède bi am 65 ans. Def leen calcul bi, 65 ans, 28 ans, kii am 53 ans, kii am 25 ans. Ngeen toog ku ne ubbi sa gémmiñ mbel mbel may lañ suñ jaam. Seen doomi jigéen yaa ngi sooy ak màgget tubaab yu lax la puuca yi, seen paawu tubaab yooyu seen doom yi di sëyal. Kii tane na day sëy, mais seen doom yi sëy tubaab yi dañuy mooy Yàlla, parce que diine islam moo wax boo sëyee góoru tubaab tuubut loo fa def mooy la. Benn ustaasa toog fii ci TikTok bi di naar bu weex taal, ñu laaj ko, benn xale bu jigéen woo ko laaj ko na ko man dama sëyee koo xam ne man jigéenu jullit laa, ma sëyee góor boo xamee ne tubaab la du tuubut. Mu ne ko doom boo fa am doomu njaaloo la, dangay moy. Waaye yéen ñi ñuy andi jigéen paawu màggetu paawu tubaab yi ak meeru tubaab yi ñoom, ah moom daal moo fi def ku ne ubbi sa gémmiñ di wax. Non mais man je suis désolé quoi. Non Sénégal tam neex naa. Yéen daal da ngeen di xëy Waxoo leen li Jomaay di liggéey, waxoo leen lu Ousmane di liggéey, xooloo leen Sénégal la fay daw, xooloo leen avancement. Dëkk boo xamee ne ba àddina bi di dem, nit ñi di seet réussir total lu koy yokk, ñoom ñu ngi wër kaa.
Naby Vision.
Dama yaakaar bu la xëyee ci kaa yi ngeen di añ, ci kaa yi ngeen di naan, ci problème mu jàmbur, ci soxla. Ku yeewu su amul sax lu muy créer boppam, day créer fen pour nit ñi seetaan ko. Oh, j'ai pitié mon pays. J'ai très mal moi-même. J'ai pitié, j'ai mal au cœur. Dëkk boo xam ne bëgguñu réussite, bëgguñu dëkk bu avancé. Seen avancement mooy topp kaa, loolu lañ génn lu bees, topp kaa fii faan soo xiit. Yow tubaab yaa ngi fi di sëye ci xale yu ndaw, xale yu ndaw yi di sëye ak màggetu tubaab yi, seen doom yi jigéen yi di sëye ak màggetu tubaab yi, te du sëy sax. Yaa leen gën a xam ne seen tubaab yi ci ëpp duñu tuub. Seen doom yi mooy Yàlla la ñuy nekkee, mooy Yàlla gu metti. Doom buñ ci jur mooy lay doon. Ñii buñ jógee dem Màkka ka dem yi dafi yëf, te tubaab yi ñu doon sëyal tuubuñu. Non mais man daal dëkku naa fiq laa juddoo màggee fa quoi. Man damay rus sax Sénégal yi may gis. Billaay damay rus. Lii jamais vu. Soxna si sa sëy doxalal, yoonu kenn nekku ci. Sénégalais man gis, man maa mën a dëkk Sénégal, man diir ngay wax wala diir may def, te lu ma bëgg a def munoo ma ko tee bañ a def, dama koy def parce que yaa ngi def li nga bëgg a def, man damay def li may def.
Naby Vision.
Moo tax seen dëkk bi du avancé, tardé ngeen. Wuti woo leen loo leen def yokk réew mi, dëkk ba naat, ngeen toog ba yenn yi amat war fa manqué. Dëkk yi dañ ko tal na pa yëpp see xale yi, na xale yëpp see meer yi, seen yoon nekku ci. Ku nekk nga xëy di wut loo liggéey, kenn du xiif, kenn du mar, kenn du maral kenn gannaawam, kenn du nekk dunguru kenn, kenn du lijjanti kenn. Ku ne yaa ngi am ci loo jàpp. Maa ngi nii ba ma wàccee ba tey maa ngi nii tëdd fii di nelaw, dugguma sax ci TikTok bi romb, dama romb, dama doon seetaan YouTube léegi yem ci affaire ndox si benn meer naan ku soxla woo ma ma seetal la xawma lan ak lan. Gisoo fokof, gisoo fokof laa lay wax nii. Soo gisoon fokof dangay toog nga lijjante sa soxla. Man de doo ma seetal yow. Yow mi dugg ci problème bi jaam, man maa lay wax nga seetal ma, nga génn yebbil ma loo ma seetal. Seet sa sacré di seet seet seetlu seetlu. Nit ñu bari xamuñu ko, c'est sacré. Yéen ñiy seetlu sacré la parce que dafa nekk sa vie privée lay kooku di gis. Soo paree mu jël sa vie privée weer la. Fii faan, fii faan. Yow nga ne dangay seet, toog jël sa moroomu jigéen, xanaa lim nekk seetkat ci yow la moo tax nga yàqamte woon mu am problème pour nga weer ko. Man moo tax léegi ànd jigéen dara safuma ci, dara doyuma ci. Ko ci àndal paaka lay daas ba mu ñëw jam la ko ci gannaaw ba mu nàcc xola mu jël ko fomp ko làq ko ci gannaawam naan la massa di la ko ëppal.
Naby Vision.
Man je préfère sax am ay xarit yu góor ñoo ma gën a xaritu jigéen. Ànd hypocrite, kenn bëggul sa moroom. Sénégalais man xaw ma, man dama gis ne sama xaritu ñag yi sax ñoo ma gënal sama mbokk sénégalais yi ak somalien yi may liggéey ak naar yi. Man sem sama benn xaritu naar boo xamee ne su ma liggéey koy kooku daf ma bëgg ba bu ma gisee bébé la may wooye damay ree loolu. Te yàgg nañ ñun ñaar 7 ans ñu ngi liggéey. Lu ma soxlaa daf may jàppale. Xaalis sax su ma ko soxlaa daf ma koy woo mu réglel ma ko. Parfois dafa am ay genre jambon yi ñëw jógee turc yu am kaani, saa yu ñëwee dafa ma ci andi 6 kilos jaay ma moitié may ma moitié. Mais ñun sénégalais sénégambien bëggantewuñu, yàqante dar wax yaay ànd ak nit xoola mu dégg sa keteme di la ko xoolee nii. Moo tax duñ dund jàmm. Da nga ciy gis koo xam ne day torox, mu xam ne intérieurement mi ngi torox bi léegi li muy dund toroxa tànge la. Xam nga tax nit bu la amalee xol bu set nga amal ko xol bu bon doo nekk ci jàmm. Man foofu laa noppalu ko. Man dama lay gis ngay dund li ngay dund, loolu sa vie la, sama yoon nekku ci, lijjantiwu ma la, gasu ma la, du ma laajte li ma xam ne man du ma la ko laaj, du ma la jëw. Man lu ma la dul laaj ñu wax ci ñun ñaar, du ma tam toog di la loqati di la yàq, sama yoon nekku ci. Yàqaakati kat yi, karma is bitch. Bàyyi leen doomu jàmbur yi, may leen nit ñi jàmm. Femme bi am na droit sëy ku ko neex, vie privée am la. Na jëkkër ji am sax 15 ans. Yéen lan la?
Naby Vision.
Non mais sénégalais yaa leen raw xoola ay vampire. Yéen sénégalais yi yaa leen raw ay vampire parce que doo leen wax seen affaire. Yéen da ngeen jàpp nit ñi ñam ngañam ngañam ngañam. Am na ko ma ko waxoon, Man dama maandu, ma ne ko sama loqate bu fekkoon Yàlla daf may may xam-xamu ma mën a gis sama yàpp bi, yaa ngi ko lokk ci sa lex yi mu fees fa dell, soo ne burus ma génn. Ne ko baalal leen ñu, bàyyi leen yàq nit, bàyyi leen waxal di nit ñaaw. Seen téléphone yi ngeen di jël nag fii moom Europe bi li ci gën a gaaw, maa ci gis ibaadu boo xam ne kaala la def, day yor kurisam wérd ba pare xoolal tourné jow ba ne ndaat saay, ma ne ko wérdal ma, soo paree li ngay wérdu noonu ci sa salaati faatiha, sama compte bi la ma ko Yàlla di defal, ndax yàq der mooy seen métier. Foo leen toog yaa ngeen ci yàpp nit ñi ba pare ngeen ne da ngeen di julli, da ngeen di wérd. Yéen nit ñi su leen neexee sax duñ julli, duñ dem Màkka, duñ wérd, ndax yaa leen koy defal. Yàq der rek ngeen fi nekkee ak wax lu ñaaw. Non mais nit ku ñuul, this people, maa xam lu tax tubaab bi bañ ñu ak naari, suñ jikko yi rek la. Nañ changé, ñu may nit ñi jàmm te dund sa dund, bàyyi nit ñi dund.
Naby Vision.
Dund gu ñoŋ boo ko bëggee am da ngay am neutre, neutre leen. Ay waay maanu leen.